Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, alhamdulilah, tarikalla.
Noppalu nga bu baax.
Waaw, sant rek, alhamdulilah.
Dégg naa RFM toj ngeen dëkk bi de, gars yi loolu la ñuy wax fu ne foo jaar daal.
Ah.
Yéen moom def ngeen seen wàll ci contrat bi.
Yaay sunu directeur, ñu ngi sa ginnaaw.
Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Élection yi nu génn dimanche ji jëm ci taxawal Assemblée nationale beneen, faaw ak taaxirlu fi lekk kuréel gi ñu dénk wàññi gi nag ci réew mi di Commission nationale recensement des votes tàmbali liggéey bi. Ëllëg lay def lu ni mel, génne ay résultats, génn ni sax la ñuy wax ci wàllu officiel gi mu des nag yu mujj ya. Waaye fi leeg booba, Pastef moom yaakaaram mooy am na gën caa gàtt 130 ci toogu ci Assemblée nationale. Gàddu na ci gàttal 40 ci ay département ci Sénégal ci 46. Waaye Goudiry moom rëcc na ca loole ne taxawaayu Pastef ci wote yowoon. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu wér-gu-yaram ak tolluwaay li Sénégal ak intersyndical médecin spécialiste yi ci wàllu formation. Ginnaaw ëllëg wala ginnaawaati ëllëg ci àjjuma ji lañ fas yéene génn ci mbedd yi amal doxu ñaxtu. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi May Sambay. Sénégal di xaar résultat provisoire officiel yu élection dimanche di jëm ci palak député Assemblée nationale. Commission bi nu dénk wàññi geek dëppër ñim xob yi nag dina tàmbali liggéey bi ci Sénégal ëllëg ci àllarba ji, ca palais de justice Lat Dior lay doon. Ñu fàttali nag ci fànn woowee cour d'appel daal dina génne bataaxal sax jagleel ko parti politique yi ak coalition yi, seeni représentant ci kon ndorteel ak liggéey boobu commission recensement des votes. Fi léegi résultat officiel yi génn, Pastef moom nee na gàddu na 40 ci ay département ci 46 yi Sénégal am, gën caa gàtt 130 ci ay toogu ci Assemblée nationale. Serigne Mbacké loolu nu ci àndal, bokk ci comité électoral bu Pastef, ci jokkoom ak Makumba Bey.
Sans pour vouloir communiquer wala publier ay résultats, suñu wàll rek mooy ñun li nga xam ni suñuy naataangoo, suñuy ndaw yi nekk ci bureau de vote yi ak yi nekk ci dans les communes remonté nañu ko. Ci loolu la ñuy basé wu pour l'instant et que loolu actuellement ñu ngi nekk di atte chiffres yooyu ci tribunaux yi. Kon nañu xam ni lépp loo xam ni wax nañ ko tamit, loolu ñu jottali la rek, waaye la nga xam ni mooy wér mooy lay jóge ci tribunal yi nga xam ne moom la juge yi nar a atte. Ñun ñuy déglu atte boobu nag. Donc atte boobu àggagul, waaye fi ñu toll nii ñun effectivement, comme ni ko tendance yëpp gisee, parce que comme daanaka gagné na département yëpp, sauf peut-être département du nord, Matam, Kanel, Ranérou, Podor également, Goudiry, voilà. Donc département yooyu pour le moment ñun li ñu jotagul moom jàpp nañ ni ñàkk gum nañ ko. Donc loolu, à part ça, yeneen département yëpp gagné nañ ko, sauf peut-être Gossas bi nga xam ni c'est très serré entre ñun ak la Marche des territoires Andu Nawlé.
Ah, Gossas leeragul, parce que ñun démb ci guddi waxoon nañ ni woo nañ waa ji, mu ni moom gagné na, leer na.
Waaw, pour le moment ñun mënaguñoo àtte. Xam nga, généralement département bu fekkee ni serré na rek, yellul ci parti politique muy wax ni gagné naa ko. Donc li nga xam ni moom mooy responsabilité, boo demee ba sa naataangoo wala ka ngay jonganteel bu la félicité nga nangu na ko, su boobaa xëy na mën nga ci wax plus librement. Mais bu fekkee ni dem na ba xaw a serré, li gën rek mooy ñu bàyyi ba tribunal bi àtte.
Pour le moment kon ci 46 départements yi, yéen 40 yi leer na nañ ñu ne gagné ngeen ko, mu des kon Gossas ak 5 yi nga wax sànq. Léegi niveau na waaw.
Waaw, bu ñu ko boolee méngale ko ak chiffres yi nga xam ne am nañ ko actuellement, ça nous donne au moins 132 députés. Donc ñu ngi nekk di xaar ñu àtte chiffres yooyu ci tribunaux yi. Mais tenant en compte donc suffrage valablement exprimé yëpp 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 yëpp, boole ko ak département yi nga xam ne gagné nañ ko, donc c'est les 112 députés sur la départementale ak 50 députés, 53 députés yi nga xam ne moom la ñu war a séddoo au niveau national. Pour le moment au moins loolu la ñu amagum, di xaar àtte bi jógee ci tribunaux yi.
Ngeen doon déglu Serigne Mbacké Lo bu comité électoral bu PASTEF ci édition spéciale bi RFM doon amal démb ci ngoon ci micro Makumba Bey. Boobu édition spéciale, coordination bi ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck. Déggoon nañ ci it Maguette Sène bu ànd ab nawle nanu jiitoo ca Gossas ak nanu amee yaakaar it feneen ci Sénégal ci wàllu niveau national am toogu yeneen ci Assemblée nationale. Ñu teewlu Maguette Sène.
Yàlla suturaal nañu ci département de Gossas. Wax dëgg Yàlla, félicité Adama Diallo bu baax ci taxawaayam, moom ak tous les maires du département de Gossas qui étaient ensemble dans la marche des territoires. Bon, liste nationale bi daal, ñoo ngi yaakaar am benn député en attendant peut-être di xool ba xam. Waaw, parce que résultat yi ñu am Gossas ak yi ñu am Koungheul Ak yi ñu am Mbour ak Rufisque ak Kër Massar ak Fatick, un peu Thiès, même Thiès je crois que ak même Touba. Touba aussi ñoo ngi espérer peut-être ay minimum 3500 voix. Donc Koungheul, on est à 6000 et quelques voix. Donc Gossas, on a eu 10 000. Dans le Mbour, on aura entre 15 000 à 16 000. Donc on espère daal que le coefficient électoral de 60 000 voix war nañ ko mën a am dans un premier temps. Amaguñ nag les résultats définitifs parce que suñu représentant yaa ngi compilé ci département yi, mais am nañ njort daal ne loolu lu war a mën a jàll la. Bon, boo xoolee nag, comparé ko ak présidentielle, ñoom dañoo def réellement un recul. Waaw, donc parce que présidentielle, man j'avais perdu ma commune, ils avaient 15 000 voix là où j'avais 10 000 et quelques. Donc cette fois-ci ma renversé cette tendance, donc gagné leen avec un peu moins de 10 000 voix, ñoom ñoo am 8000 voix. Donc ils ont régressé de beaucoup de voix dans ma commune. Boo xoolee même la ville de Mbour, gagné nañ ko, mais pas avec le même écart que présidentiel. Waaw, te am nañ yaakaar ne buñ jël deuxième, jël troisième dans le département devant des coalitions yoo xam ne ay kenn la ko bokk. Ñun 2 mois de préparation lañ def. Biñ dissoudre assemblée bi lañ décidé on va y aller pour défendre les territoires. Waaw, parce que jàpp nañ ne kaw gi li fi manqué bari na.
Déggoon naa la keroog bi ngay wax ci RFM matin bi, nga ne li leen tax a jóg nag mooy jàpp ni amul ñoo xam ni ñoom ñoo war a moomee politique bi di dem abadan, classe politique bi dafa war a renouveler wu. Kon foofu ngeen teg sa tànk, ngeen ko teg yaag Adama Diallo rawatina, da ngeen di continuer noonu ngeen def ber seen yoonu bopp wala delluwaat APR mën naa nekk?
Non, yaakaar suñ yoonu bopp moom moo gën a dessiné wu dans la mesure où ñun li ñu gëm ak di ko défendre peut-être nekkul vision APR 100 %. Peut-être man benn partie la ci vision APR, mais ñun ni ñu ko bëgg affirmer suñu yëfu bopp rek moo ñuy arrangé, mooy taxawal parti boo xam ne bi soubassement bi territoire yi la, gox goxaan.
Maguette Sène bu ànd ab nawle ca Goudiry moom rëcc nañ waa Goudiry ci loxoy waa Pastef, ndax foofee Takku Wàllu ñoo gàddu ndam la. Muy nag lu wuuteeg fii ci Ndakaaru ci ak la xew ci Géejawaay. Amadou Sabax Ba.
Dóor yi metti Pastef dóor ci élection législative yi ñu doon amal ci dimanche ji, am nañu ca mucc, muy département bu Goudiry nga xam ne kii di Djimou Souaré moo nekkoon tête de liste coalition Takku Wallu. Moom moomee muy ku miin Assemblée nationale bii, mooy ñeenteelu yoon mu nekk député, muy wane ne Goudiry moom moo ko moom.
Résultat bi du ci man, ci ñoom la. Vraiment, j'étais accompagné par 12 maires sur 15 du département. Ñoom ñoo ma accompagné, à commencer par notre doyen, le maire de Goudiry, Thierry Diallo. Les maires en général ont été constants. Ñoom dañoo def liggéey nañ en tout cas au niveau de la coalition et de l'intercoalition, parce que am na ci ñoo xam ne am na, la plupart sont de la coalition Takku Wallu, ay maire APR lañ.
Ci Géejawaay nag mbir mi dafa yomboon ci diggante liste yi. Électeurs yi dañoo tànn ci ni mu gën a gaawee, bu ñu sukkandikoo ci député bu yees bi bokk ci Pastef, muy sukkandiku ci xibaar yi tukkee ci tendance yu njëkk yi, Mamadou Sey.
Dafa am ay politiciens yoo xam ne dañuy yaakaar ne ba tey fi ñu nekkoon ñu ngi fa ba léegi, alors que la woon woon ni na, parce que Sénégal askan bi dafa commencé yeew ci lu bëree bëri. Dañuy nekk ci régime ba daanu, former ay coalition yoo xam ne sax ay xuloo lay mujjee seen biir, après ñëw taxawaat ci kanam Sénégalais yi di daganaat baatu askan bi.
Mu nekk professeur histoire géographie ci CEM Joseph Correa fii ci Géejawaay, di wax ne ci seen département bi lépp urgence la.
Guédiawaye y a beaucoup de problèmes côté éducation, côté santé, environnement, beaucoup na, bëri na. Donc du coup ba ci suñu littoral bi, c'est un littoral à problème.
Tendance yu njëkk yi nga xam ne médias yi publier nañ ko mu soxal élection législative anticipée yi ñu doon amal ci fii ci Sénégal ci dimanche ji, wane na ne ndam li parti au pouvoir Pastef moo ko jël. Daanaka li ëpp ci député yi ñoom ñoo ko jël.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Assemblée nationale nag, ngir rupture am fa, maanaam doxalin wu bees ñeel 15e législature bi, faw ay yeesal ci yoonal wa fa ci biir assemblée, muy règlement intérieur ba. Ci it ñu leeral jëflante gi diggante président ak assemblée, mooy gis-gisu Théodore Chérif Monteil. Waaye Babacar Gaye, nekkoon ni jamono député, nekkoon ni jamono ministre d'État, moom la mu gis mooy dooley parti ba ëpp lay toogoo fay wéy ba tey rek, di hégémonisme partisan. Gëstub Mouhamed Abba Bayo.
Ngir doxalin gu gën ñeel Assemblée nationale bi, dafa laaj ñu réformer li nga xam ne mooy règlement intérieur bi. Théodore Chérif Monteil ancien parlementaire la.
Dañu war a saytuwaat suñu règlement intérieur. Règlement intérieur bi nga xam moo tënk ni député di doxalee ci biir assemblée. Dafa bëri yoo xam ne dañ koy def fi nekk ni wala dañ ko waroon def te nekkul ci règlement intérieur. Ñu koy wax pratique parlementaire. Pratique parlementaire nag day am ci parlement yëpp, waaye buñ demee ba diir dañuy toog bu pratique yi bëree, ñu codifier ko, dugal ko ci règlement intérieur bi, comme ça dootul am benn problème. Foog ñu leeral bu baax jokkalante bi diggante Assemblée nationale ak gouvernement, parce que ci suñu règlement intérieur dañ ne 15 fan yu nekk gouvernement bi Dafa war a ñëw assemblée pour répondre ci yenn questions yi, waxtaan ak député yi. Su fekkee ne dafa am ay projet yu mag yu gouvernement bi bugg a teg yoo xam ne dafay laal alalu askan wi bu baax, ñu mun ci waxtaan, leeral ko askan wi mun a xam lan la gouvernement bi jublu ci loolu ak ñaata lañ ci bëgg a dugal. Bu boobaa suivi bi day yomb.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci ancien ministre d'État ak ancien parlementaire di Babacar Gaye, ak li ñu jot a am ci tendance yi, wóorul ñu am assemblée de rupture.
Ci li ma jot a gis ci résultat yi ñu jot a génn, am assemblée nationale de rupture dina jafe, ndax assemblée nationale de rupture mooy assemblée boo xam ne député yi nekkuñu député benn camp. Te boo xoolee résultat yi, dafa mel ni Pastef dina am une position boo xam ne position bu jéggi dayo lay doon, rawatina aussi député yi nga xam ne gis naa mu tànn leen ñu bokk ci Pastef. Li ci ëpp nag laa wax, parce que ñoom dañ dem seen parti te seen alliés yi joxuñ leen ay position. Kon dafay mel ni dañuy am assemblée nationale boo xam ne dafa nar a nekk inféodé à l'exécutif.
Sénégalais yi daañu am assemblée de rupture ak député yu bees yi nga xam ne tabb nañ leen. Tontu li ñu ngi koy xaarani fii ak ay weer ci kanam.
Jërëjëf Aba Bayo. WANEP Sénégal, kuréel la gu taxaw doon may gët wote yi. Ñoom nag rafetlu na yëfee demee yëpp, donte amoon na fitna ci campagne bi. Yooyu observateur di woo it njiiti politique yi ñu gën a taxaw ci lépp luy gën a jàngal yee askan wi ci wàllu soloy wote ak soloy taxawaay népp citoyen. Bu ko defee ëllëg élection bu amatee, ñu gën a génn bokk ci yooyu tànneef. Ci weneen wàll it, ñu ngi sàkk ñoom waa WANEP ci gouvernement bi ñu fexe ba lu jëm ci wàllu kon bulletin unique, ngeen baal ma, maanaam benn xob bu ñu def nataali mbër yëpp, ñu doxale ko moo gën 40 ak lu tegal yoo xamante ni bu ñu xëyee ñu ca bari ci aji wote yi danañ sonn ci tànneef li. Idi Sow.
WANEP Sénégal ñu ngi rafetlu ni élection yi daal di jaare yoon, même su fekkee sax ci campagne bi seetlu woon nañu ay xeetu violence. Alfred Gomis mooy coordonnateur bi li organisation.
Comme niñ koy waxee, ça se passe dans le calme. Nit ñi génn nañu voté ci jàmm ak salaam. Élection bi gisuñu ci daal benn, y a pas eu de cas de violence ci jour élection bi. Waaye li ñuy nakarlu mooy violence bi amoon ci période campagne électorale bi. Sénégal naka jekk, lendemain élection ñëppay dem liggéeyi. Pour wax ne que jour vote bi yëpp day jaar ci yoon, ñëpp dañuy voter dans le calme, dans la paix.
Bile mbootaay nag mi ngi sàkku ci way politique yi ñu daal di sensibiliser seen militants yi ci importance su élection ngir ñu mën a am taux de participation bu am solo pour yeneen i jongante.
Ñu ngi ñaax tamit responsable bien leader politique yi ñuy former seen militants yi ci non violence, ci civisme, ci démocratie. War nañoo dépasser 50% de participation au vote, na Sénégal yi di génn di voter.
WANEP Sénégal nag mi ngi wax ñiy organiser élection yi ñu daal di xoolaat ni ñuy séddalee carte électeurs yi, waaye tamit ñu andi li nga xamante ni moo di bulletin unique.
Société civile beeg ñi daa njorti jamono nag seen taxawaay ci wàllu fareeg nguur. Kii di Moundiaye Cissé, jiite ONG 3D, di it coordonnateur bu kuréel gi taxawoon muy collectif organisation de la société civile ngir élection yi nu génn, dafa jàpp ne société civile bi masul jógee fa mu ne woon tëddee njaaxaanaay ngir may gët ay élection ca noonee la ñu doxale ci yi woon dimanche. Ñu teewlu Moundiaye Cissé, ay leeralam ak Abdourahmane Diallo.
Jàpp nañ ne du lu bees que nit nekk ci nguur attaqué société civile. Lu xel mën a nangu la, parce que société civile parfois mu def ay sorties yoo xam ne du neex nguur. Jëkkewu ko te gëm naa ne du ko mujjee, parce que bu ñu fàttali ko, maître Abdoulaye Wade moo doon wax ne oui, ñoom Majid Ndiaye, ñoom Alioune Tine, ñoom Adama Gueye boobu ñoo fi nekkoon, ay politiciens encagoulés lañ, alors que ñooñu dañ doon ko interpeller ci yorin rek. Bu Macky Sall ñëwee, am na moment mu jàppee ñu aussi ay politiciens encagoulés, parce que rôle société civile du ànd ak nguur, du contre nguur, mais du ànd ak nguur aussi. Day wax nguur bu naree taxawee taxawaay moom nag attention, interpeller ko. Parfois interpellation yi du neex nguur. Et mënoo démb ñu taxaw fi, ñun, man bokk naa si ñu créer Aar Sunu Élection pour wax ne duñ fi reporter élection, wax Macky Sall sa mandat jeex na, jeex na. Taxaw fii, bokk nañ ci ñun di demloo Macky Sall ba nga xam ne deful report bi. Contre ñu nguur, ànduñu ak nguur, on est sur les principes. C'est normal que ñi nekk ci nguur gi de temps en temps di attaquer société civile. Tey mënoo wax Birahim Seck wala Seydi Gassama wala Alioune Tine wala man wala professeur Babacar Gueye dañu contre nguur. Non, mais ànduñu ak nguur, mais ça pas dañu contre nguur. Dañ fi nekk pour bu ñu jàppee ne am na fu nu muy doxee loo xamante ne mën nañ koo jubbanti, ñu wax ko.
Moundiaye Cissé doon coordonné collectif organisation des sociétés civiles pour les élections. Ci société civile bi nanu mas a taxawee, maanaam tëddee njaaxaanaay ci bépp wote yu fi mës a jaar, donte nguur moom ak gu fi mën a jaar Sénégal, ku ne xam nga ne nguur day bëgg ku koy raay ak raayal ak yeneen. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu wér-gu-yaram la ak ajjuma ji di ñëw, marche di dox bu ñu lal ci jàmm bu ñuy toftal ab janook taskatu xibaar yi bu pharmacien ak chirurgien dentiste yu Sénégal ci wàllu spécialisation fas yéene amal ci kanamu ministère bi ñu dénk wér-gu-yaram ak action sociale lay doon. Danañ ci ànd ci dox boobu ak waa association des internes et anciens internes des hôpitaux. Lanu di sàkku ci kilifa yi rek mooy ñu fexe ba jéem as lëf ci tawat yi nu tegoon ci seen taabal gannaaw grève personnel de la santé. Kon noppi gi ci nguur gi noppi boobaak léegi moo leen neexul. 8h17.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo di leen dalal ak jàmm, ñu tàmbalee football ak bëccëg bu mujj ci li jëm ci wàllum qualification CAN 2025. Sénégal nar a dalal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade Burundi bu 19h jotee ni ki tey. Pape Thiaw démb amal li nga xam ne kon moom moo di conférence de presse d'avant matcham. Comme ni mu ko tàmmee nag, waxul benn yoon ci 11 bi nga xam ne moom moo nar a tàmbali, donte Sénégal wóor na ni léegi moom mooy jeexal li nga xam ne ni moom moo di qualification yooyu ci boppu groupe L pour nag li jëm ci loo xamee ni mënees naa nekk mujjanteelu matcham ci boppu équipe nationale. Pape Thiaw jàpp na ni mission mëtagul ndax faaw ñu jeexal li nga xamee ni moom moo di at bi ak match bu mujj bi ci ni mu gënee. Li ci des nag daañu xool. Ñu teewlu ko ci micro Fédération sénégalaise de football.
Pour l'état d'esprit,
Comme saa su nekk rek, mi ngi fi bu baax. Joueurs yi saa su ne dañuy bëgg di gagner seen match, te loolu lu am solo la ndax ay compétiteur lañu. Gis nañu équipe Burkina bi nga xamee ni Malawi da ko daan 3 bal ci dara. Loolu day wane waat ni rek Afrique amul match bu yomb. Kon ñun itamit mënta ñàkk ñu am match bu jafe. Ñun nag ñoo war a concentré wu def lépp li war ngir am ndam, rawatina nag ci kanam suñu public nga xamee ni boobu ba tey ñu ngi ñuy gunge. Ci li jëm sama boor nag, mënaguñu wax mission accomplie ndax dese nañu benn match. Li ñu bëgg moo di xeex am ndam, jeexal at bi ci ni mu gën a rafetee. Kon defe naa ni teel na loolu ci wax ni Pape Thiaw mëtal na mission am, ndax li ñu bëgg moo di amal match bu màgg ci kanamu suñu public, te loolu lu ñu amal solo la ndax bokk na ci clé wu match bi, bokk na itamit ci clé wu li nga xamee ni moom la ñu nekk di tabax nii. Te defe naa ni loolu yi dina confirmé wu. Après nag ñu mën a wax ci mission accomplie am déet.
Et après là, on pourra parler de mission accomplie ou pas.
Moom Pape Thiaw yëkkati itam kàddu ci cas Noah Fadiga. Moom li mu wax nag leer na, sénégalais la comme ñëpp, te jamono ji mi ngi def ay démarches, jot na sax waxtaan ak moom. Li ci des rek moo di fi mu ne tembe nañu ko bàyyi mu récupérer bu baax a baax. Gannaaw conférence de presse bi le, moom Pape Thiaw ak ay ndawam amal nañu seen dernière séance d'entraînement ca pelouse stade Maître Abdoulaye Wade, boo xamee ni séance ouverte la woon. Ci boobi jamono seen adversaire, rawatina kii di Sangwa Patrick di entraîneur Burkina Faso, moom itam respecté traditionnelle conférence de presse d'avant match bi. Moom nag li mu wax leer na, pression amuñ ko benn yoon ndax éliminé nañ leen ba noppi. Waaye bi lay jogante itam dina am solo loolu ci classement africain bi nga xamee ni mën na tax ñu am place bu baax ci qualification CAN 2027 ba ñu jëm. Ñu teewlu ko moom Sangwa Patrick.
Sans aucune pression, donc sachant bien qu'on est déjà éliminé.
Match bi dañ koy amal sans pression ndax xam nañ ne éliminé nañ ñu ba noppi. Dañuy profiter rek ci match bi contre Sénégal bi nga xamee ne ñun ñëpp xam nañ ne équipe bu màgg la, moo xam 11 de départ bi wala sax ñi ñuy wooyee remplaçant. Waaye daal ñun ñëpp xam nañ ne équipe bu màgg la. Waaye nag ci benn match moom lépp mën naa am. Moo waral dinañu jouer te def lépp lu ñu mën, ndax biñ ñu tegee ci bopp équipe bi ba tey ñëpp gis nañ ni wax dëgg Yàlla am na ci ay mbir yoo xamee ni yokk nañ ko ci. Te fàttewuñu itam ni match bi dina amal solo ci ranking FIFA bi ak classement CAF bi le. Bu ko defee daañu mën a avancer tranquillement en attendant tirage au sort yi nga xamee ni moom mooy doon qualification CAN 2027 ngir ñu àgg ceeg jàmm te waaj ko itam.
Le tirage au sort pour la CAN 2027.
Mënees nañu wax itam ci yenn ci ay résultats yi nga xam ne am na ni ki lënd gi ci groupe L Sénégal sax lañ koy daal di tàmbalee, moom mi nga xam ne kon yile qualification ci bopp groupe bi la koy jeexalee. Li tax mu daal di officiel nag moo di ki nga xam ne moom moo di Burkina Faso, moom Malawi la demoon, ñu daan ko 3 bal ci dara, daanaka ci match boo xamee ni fësuñ ca woon benn yoon sax foofee ca Lilongwe. Kii di Mousso Ouedraogo di entraîneur football foofee ca Burkina Faso jàpp ni collectif bi moom moo doxul benn yoon. Mënees nañu ko teewlu ci micro RTB di radiodiffusion télévision bu Burkina Faso.
Au début, on parlait de match de gala. On n'a pas de match de gala parce
Avant match bi ñu ci bëri ñu ngi doon wax ni match de gala la, waaye du match de gala. Équipe bu nekk day bëgg wane boppam, te defe naa ni doomu Malawi yi ñoo gënoon nekk ci jogante bi. Naufrage collectif nag man laay woowee suñu prestation, ndax daanaka ay individualité moom la ñu gën a gis que li nga xam ne moom moo di équipe bi. Ci simili yu njëkk yi gis nañ ni joueur Burkina yi ku ci nekk da nga bëggoon régler situation bi, fàtte collectif bi. Booy xool ci biir match bi sax am na ci ñu ci fës, ku ci mel ni Sacha Banché, ku ci mel ni Sacha Waaye amul récompense ci ginnaaw ndax défaite bi da koy nëbb. Waaw, li ñu mën a wax daal moo di équipe bu Burkina bi xàmmewuñ ko benn yoon ci bile jogante. Dispositif tactique bi respecté wuñu ko, écart bi yaatu loolu ci diggante li ñi, communication itam amul woon seen biir. Booy xool lépp ay erreur la. Premier but bi mun naa ni problème d'appréciation la. Deuxième but bi, placement bi moo baaxul, alignement wu défense bi. Troisième but bi itam, donte wax dëgg Yàlla rafetlu naa taxawaayu Sacha Bansé ni ki tey, waaye relance am ci axe bi, loolu yi mooy erreur bi, ndax foofii lañ ko contrewee daal di dugal. Dans l'ensemble daal, am na ci yoo xamee ne war nañu ko mën a jàngataat bu baax a baax, xool ci yan joueur lañu mën a compter dëggantaan, ban dispositif la mën a taxaw en fonction joueur yi mu amee itam ngir mën a am prestation bi mu bëgg.
Ce sont des valeurs intrinsèques des joueurs dont il a à sa disposition pour avoir une très bonne prestation.
Ba tey ci résultat sixième journée qualification yooyu, mënees nañu jàpp itam Ghana ba nga xamee ne noppi woon nañ ko ci éliminé. Moom dafa daal di nërmelu à domicile gannaaw ba ko Niger daane. Bénin bokk ci équipe yay qualifié ci CAN 2025 gannaaw ba mu fekkee Libye ñu match nul 0-0. Ci boobee jamono itam Nigéria ndërmeelu ci kanamu Rwanda 2 bal ci 1, moom itam bokk ci équipe yi qualifié ci CAN ba ñu jëm. Di waa Soudan tembo ak Angola 0-0. Comore moom day daal di daan ki nga xamee ne moom moo di Madagascar 1 bal ci dara. Ci noonu yi sax nekk premier ci seen groupe, ndax ki nga xamee ne moom moo di Tunisie, Gambie moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Ci boobee jamono nag, ki nga xamee ne moom moo di Maroc moom doxantu moom la amal ci seen diggante ñi nga xamee ne ñoom ñoo di waa Lesotho. 7 bal ci dara moom lañ koy daal di daan ak triplé ki nga xamee ni moom moo di Brahim Diaz. Mënees nañu sax des ci continent africain bi le ak Ballon d'Or 2024 bi nga xam ne xam nañu juróomi finaliste yi di Simon Adingra foofee ca Côte d'Ivoire, Serhou Guirassy bu Guinée Conakry, Achraf Hakimi bu Maroc, Ademola Lookman bu Nigéria ak Ronwen Williams bu Afrique du Sud. Ci catégorie ndaw yi le moo di meilleur jeune joueur, juróomi finaliste itam moom lañ fay daal di jàpp: Lamine Camara bu AS Monaco ak coéquipier am di Elias Ben Seghir, Karim Konaté bu Red Bull Salzbourg, Omar Diakité bu Stade de Reims, Yankuba Minteh bu Brighton. Fàttali ni cérémonie Ballon d'Or boobile 16 ci weeru décembre ba ñu jëm lañ koy daal di amal ca Marrakech foofee ca Maroc. Daal di jeexal kon tàggat yaram ca bitim réew. Foofu ña nga doon doxal li nga xam ne ni moom moo di Ligue des Nations.
Ak yéen Dakar 2024 door nañ ko 2 semaine ngi nii. Aéroport international Blaise Diagne moom itam mu ngi dalal ab exposition collective bokk ci ofu biennale bile. Mu mel ni ab galerie boo xam ne mu ngi dalal ay œuvre artistes yu siiw, waaye itam yoo xam ne ñu ngi soog a door. Ndeye Mati Dieng moo ñu teewaloon ci cérémonie vernissage bi ñu doon amal foofee.
Œuvre d'art yi la ñu jëmmal ci hall bu aéroport international bu Blaise Diagne. Ci départ bi ak arrivée bi, képp ku romb faaw nga taxaw xool. Artistes yi di delloo njukkal xarañteefuk Sénégal.
Biennale bi, ni ma ko waxee, dafa ñëpp lay collaborer, ñëpp lay woo pour que ñu mën a ko def ci anam yu leer ba nga xamee ni rayonnement Sénégal la ñuy wane, et que ce soit dans le domaine diplomatique, culturel, économique, universitaire également.
Ci biennale bu Dakar bile, secrétariat général bi daal di lëkkaloog AIBD 2018 ba léegi. Askin Demir mooy directeur bu LAS.
Aéroport dafa nekk bërëb bu am solo ci ab réew. Loolu waral ñu def exposition bi fii ci AIBD. Day tax ñu fësal aada Sénégal, waaye itam artistes sénégalais yi ak visiteurs yi nga xamante ne dañuy jóge fu ne ci àddina bi.
Exposition bi li nga xamante ne lu toll ci 10 artiste ñoo ko def ci biir aéroport bi le, anam la ngir gën a jaay Sénégal, waaye itam artiste yi fi yeewoo.
Ci AIBD bi fii gis nañu am na lu ëpp 10 artistes yu ñëw wane seen liggéey, mais bu dee biennale bi rek, bu ñu koy tënk ci programme off bi rek, egg nañu ci 100 rek lu topp. Bu dee nag ci biennale bi yëpp à travers le monde, li may wax Dakar, Sénégal, le monde, defe naa li ñu am ci artistes ëpp na 3000, 3000, sans compter ñi nga xam ni dañuy ñëw, scientifique yi, universitaires yi ñëw waxtaan ak artistes yi également.
Bile exposition nag am ambiance lool ak groupe bu Boursine bile nga xamante ne teew na fi ànd ak i waykat.
Samedi ji weesu ca Ouagadougou, Sénégal ràññee nañ ko loolu ci juróom-ñeenteeli édition Sotigui Awards. Mame Cheikh Gueye, ñu gën ko xam ci turu Saner, moo jël Sotigui meilleure interprétation masculine africaine ci catégorie série télé ci rôle bi mu joué ci série Bété Bété. Ki di Maymouna Fall moom itam daal dinañ ko jox raaya Sotigui meilleur espoir africain ba tey ci catégorie série télé ci rôle bi mu am ci Cœur brisé. Mbokk yi, fi ñu ñem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñëpp bëgg a xam jamono ji ci réew mi, moom la L'Observateur xëy di laaj. Bil yéenekaay bi, Ousmane Sonko, ndam lu rëy li mu am ci élection législative yi, ndax dafay dem jiite ji Assemblée nationale am ndax dafay wéy di des di doon premier ministre bu Sénégal am déet? Journal lay fa nañu loolee mooy jur jàng ji dul neex a réglé ci moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ci njàngatam mi ngi mel ne ko ko fay xelal moom Ousmane Sonko, ndax gis na ne poste premier ministre poste la bu exposé la, ne lu jëm ci état bi ci sa kaw lay dal, boole ceekit ak nekkam ci gouvernement bi en tant que premier ministre mën naa dem ba jur ak dualité diggam ak président de la République, ndax Ousmane Sonko ni mu bindoo ak daye bi mu am ci politique di dox ci ndigalul Diomaye du yomb ci moom. La cay ñu rek moom Ousmane Sonko tey bés bu jóge woon ci primature dem jiite ji Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu moo di mën na andi ak cooxe ci projet bi mu tëgg tegal ko askan wi ba tàmbali ko doxal ci seen weeru njëkk. Lii njariñ ci moom ci mu dem jiite ji Assemblée nationale nag, journal L'Info ne nañu mooy dana tax mu doon deuxième personnalité de l'État, di cër bi gën a méngoo ak statut bi mu am ci réew mi. Ñaareel ba mooy fa lay ëppee liberté ngir mën a nasaka nocc ak di wax xalaatam te du gêner gouvernement bi, du gêner it njiitu réew mi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, la mu fay xelal Ousmane Sonko moo di mu delloo ndombal tànku premier ministre li ñu ko takkal te dem takki bu président Assemblée nationale. Le Public yéene kay bind ne Alioune Tine affecté na Ousmane Sonko ca toogu président Assemblée nationale. Li tax nee na ci la njëriñal Sénégal nekk, boole ceekit Ousmane Sonko président Assemblée nationale mooy mën a tax ñu équilibrer pouvoir yi ci réew mi. Fa mu jaar ba yegg si fi tey moom Sonko mu di ci élection législative yi, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo ci tendance yi calculé yëf yi, Pastef war nañu am 131 député, 131 députés. Vox Populi ne ko da koy ëpp, ndax bu tendance yi wéree Pastef dina am 102 députés yu jóge ci liste départementale yi ak 30 députés yu war a jóge ci liste nationale yi. Lépp lépp war a toll ci 132 députés yoo xam ne Pastef fay borom. Le Témoin ñu jëlaat kàddu gi ngir duñu wax ñeneen ñi ak li ñu war a am ci député bu ñu sukkandikoo ci tendance yi. Waa Takk Wàll war nañu am 16 députés, Jàmm ak Njariñ am 7 députés, Sàmm Sa Kàddu am 3 députés. Moom journal bi di Le Témoin mi ngi ñuy waxi ne kii di Moustapha Guirassy dëggal na boppam ci Kédougou, wane fa doole ji moom ci wàllu politique. Maguette Sène, maire bu Malicounda bi jiite woon liste Marche des Terroirs Àndu Nawle, moom it def na jàlloore ju rëy ci élection législative yi, ndax nar naa génn ci wote yi ak ñaari député lu mu néew néew. Muy ca Kaolack, di ca Koungheul, di ca Kaffrine, voix fa amoon 70% yépp Pastef jël na leen. Lii Quotidien mel ne ku naa ñu ngir gàttal wax ji, 40 département ak juróom-benn yi am ci réew mi, Pastef jël na 40 yépp. Journal Les Échos di ñu baaxee diwaan yi leen rëcc ñoom waa Pastef, maanaam localité yi résisté ci wuli Pastef yi: Matam la, Goudiry, Podor, Gossas ak Afrique centrale. Muy Goudiry di Matam ak Afrique centrale, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo ko téye ba jël juróom-ñetti député ya fa amoon. Amadou Ba bett ñu bari ca Podor, ndax moo fa gagné waa APR ba jël ñaari député ya fa am. Djimo Souaré sauvé l'honneur ca Goudiry, Adama Diallo bu Ànd Nawle téye Gossas, Malick Sall ak Abdoulaye Sall Sall ak mbooleem transhumant ye woon ca Fouta, Les Échos nee nañu Farba Ngom da leen fa toroxal ba ñu ne tot. Moom Farba Ngom ci xët mu jëkko Enquête yéenekaay bi boole na ko ci ñi mu tudde ay rescapé, maanaam kàngami politique yi mucc ci dumay Pastef yi. Moom Farba Ngom la, Daouda Dia, Moussa Bocar Thiam, Mamadou Mory Diaw ak Amadou Dawa Diallo. Ñoom ñi Enquête dina kay nee nañu ak li riir mi di bari bari, fexe nañu ba jàmmarlo ak waa Pastef ci seeni transhumant ci seeni gox. Soleil national moom xëy di ñu jàngatal leçon yi ñu mën a jële ci élection yi ak ni mu mujjee. Njàngatal Alioune Tine ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay wax Sonko et Diomaye gouverner maintenant. Fi mu nekk ni lay jeex na, jox nañ leen ak fital, tegal leen ci ay bal, li leen war mooy ngeen dugg ci àll bi, rëbb bi, diir te jam indil askan wi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Élection yëpp woon dimanche yu nu génn jëm ci palak yi député ci Sénégal, résultat yi faaw ak taaxirlu, donte am na yu jot daal di wane bopp ci wàllu tendance. Daanaka ci gàttal, waa Pastef ñoom njort nañu gàddu 40 yi ci 46 département yu Sénégal am, gën caa gàtt 130 député. Waaye lu ci mën di am, ni ñu ko waxee, commission recensement vote gi mooy joxe résultat provisoire yi ca liggéeyam àllarba la koy tàmbali ëllëg. Ci fànn woowee, cour d'appel yëgal na ko représentant parti yi ngir kon ñu dem teew ci boobeeb liggéey ya. Wàllu xibaar bokk nañ ci it yëngu-yëngu yi ci wàllu kër docteur ak intersyndical médecin spécialiste yi fas yéene ñoom ñi nekk en formation amal ab doxab ñaxtu bu ñu lal ci jàmm ci kanamu ministère de la Santé. Àjjuma lay doon. Bu nu ca noppee toftal ca ab conférence de presse. Li ñuy ñaaw rek mooy lanu teg ne ay revendication ci table kilifa yaak léegi ak pataaral gi nu ci boole yi ci yàbbi wunu ci. Amady Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, digital gi may sa mbay, micro bi El Hadj Assane Gueye. Ci kanam tuuti penco geeg RFM nañ ci ànd ak honorable Cheikh Oumar Sy, ancien député bokkoon ci bokk ci coalition ak kilifa yu Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba, ngir jàngat élection dimanche yeeg na mu demee ci réew mi. Société civile bi daan ci ànd ak Moundiaye Cissé, moo doon coordonné collectif bi ñu dénk moom it lu jëm ci wàllu may gët gi ñeel élection ya fi woon, di président ONG 3D. Ñu yendu ak jàmm.
Doudou.
Ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture et décoration, meubles de salle de bain et cuisine d'une élégance raffinée. Fu mu gën a designé, fu mu gën a am classe, robinet yu am caac, rafet lool ba noppi fonctionnel, ay pierres naturelles de revêtement mural yu chic, très classe, alliant modernité ak polyvalence. Bu ngeen yegsee, daañu leen dalal, àndandoog équipe bu dynamique ba noppi am expérience, ñu orienté leen ci seen meilleur choix, gunge leen, jàppale leen ba noppi sax livrer leen. Bu leen xaar, ñëw leen ci suñu showroom fii ci Yoff Ndëngaay, numéro 500, route de l'aéroport, wala nga woo ñu ci 77 039 36 67 wala 33 860 89 19. Duggal sax ci suñu site web www.tdsc.sn. Ensemble, faisons le meilleur choix. Boo jëlee yoonu duma jël assurance, di nga dugg ci dëkk suma xamoon, waaye boo tegoo ci yoonu damay assuré wu ak NSIA, di nga yegg ci dëkk boo xam ni lépp toppatoo nañ ko ba mu yemb. Assurance su seen oto ci tali bi, njàngum xale yi, seeni dëkkuwaay, sóoraale sa ëllëg, seen wérgu yaram, aar seen liggéey bu ngeen di tukki bitim réew, pour dencukaayu seen xaalis, waajal seen retraite. Boo ci bëggee am lu la leer, woo ñu gaaw ci 33 889 60 20, 33 889 60 60. NSIA.